Am internet Dakar Buzz TV, comme ni ngeen ko gisee woon sànq rek ci njëlbeen ba, nee naa leen tey ndaanaan lañu seet si rek, xool moom naka lay passé li nga xamante ne mooy Tabaski bi. Moom nag kenn dootu ko présenté ci àdduna bi, rawatina Sénégal. Comme ni nga koy waxee saa su ne, xale la, am na talent, am na jom, gëm na boppam, bëgg na li muy def, te li muy def neex na Sénégalais yi. Bu doon da koy def sax te moom mu bëgg ko rek te neexuñu, amaana du dem. Mais li muy def dafa neex Sénégalais yi, moo tax boo ne Aboubacry Samb rek ñëppay kontaan, ndax dañ naan tàggkatu yonent bu mag baa ngi noonu. Ñu dalal ko fii nag tey, di ko bàyyiwaat mu nuyoowaat ak yéen, saafonte ak waat ak yéen.
Fa yaa xayu yaa xayyuum ya Allahu rabbana ilayka tawasalna bi xayril bariyati. Acca, mu ngi noonu. Fatima, maa ngi lay wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di la nuyu, di la ziar, waaye itam di yeesal suñu cofeel ci yonte Yàlla Muhammad, di yeesal suñu cofeel ci Serigne Babacar Sy mi nga xamante ne moo ñu def ni ñu mel, waaye di yeesal cofeel yi tamit ci suñu soppe yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre à travers Dakar Buzz. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di la wax ne rek ñëw nga seen ñëw ngeen seen kër. Donc maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax a baax.
Tey ci Tabaski bi, naka rek nga ko defee yow ak ñi nga xam ne yaay famille bi?
Waa bon, tey ni ñu ko defee déjà, ni ñu ko daan defee noonu lañ ko defee. Déjà dañuy sant Yàlla ci bim ñu mayee ñu fekkee waat Tabaski bi, te itam di ñaan Yàlla fekkee ko ay at yu bëree bëri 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 ak mbooleem rek koo xamante ne rek yaa ngi nooyi ci biir suuf. Donc ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg di ko teewee ay at yu bëree bëri bëri. Donc ni ñu ko daan defee mooy dañuy teel a yeewu, dem jëli imam, gunge ko ba ci jàkk ji, julli, taxaw xaar imam rey rendi xaram. Ñun nag, ñun tamit ñu daal di ñëw suñu kër, rendi xar yi. Paa yi moom dañuy toog fële, donc man maa fi nekk ak suma ay rakk, rendi xar yi, defar ko ba mu baax, te duma ci wéet parce que fii kër taalibe la. Parce que à chaque fois bu ñu defaree li ñuy defar ba pare, ba sama gars yi def li ñuy def, ñoom itam dañuy ñëw fii. Donc may ci profito di leen ci nuyu, ku ci mel ni Assane Seck, Mohamed Bachir ak suma benn waay boo xamante ne ñoo ko daan yàgg di féete, actuellement néew fi, mu ngi États-Unis, Moustapha Seck, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom tamit defal ko jàmm ci barke yonent bi. Donc daal noonu daal lañu ko yàgg di teewee. Et puis mu nekk loo xamante ne dafay xaw a diis tamit. Li tax muy diis mooy dañu ko daan féete ak suñu yaay. Ça fait des années, depuis 2005 ba léegi ngay Tabaski sans sa yaay. Donc dafa nekk loo xamante ne à chaque fois bu Tabaski ñëwee rek dina xaw a neex tuuti, mais dafay am lu bëri loo xamante ne dafay des. Donc ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, ak képp koo xamante ne rek actuellement nii sa yaay dafa làqu. Donc mu nekk loo xamante ne nag vraiment lu diis la. Tabaski bi daal, lu mu neex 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 neex, dafay des parce que suñu yaay moo ñu xaw a wéetal tuuti.
Période rek ngay toog fàttaliku absence am ci jouru Tabaski bi, maanaam loo ko daan defal ci jouru Tabaski bi?
Waaw, comme ni ngeen ma fekkee, gis nga sama soxna bi mu toogee, dama ñëw toog ci wetam di ko jàppale. Moom bu resee lee, man ma res leneen. Donc à chaque fois bu Tabaski daan ñëw, ci wetam rek, man sama yaay ci wetam rek laa daan nekk. Bu dul Tabaski sax, ci wetam rek laa daan nekk, di ko jàppale, di waxtaan ak moom, di kaf ak moom, di ko reetaanloo. Donc bu Tabaski jotee, da ngay xam ne am na benn manquement boo xamante ne mu ngi ci yow. Donc dama ko daan jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax, dama ko daan jàppale bu baax a baax a baax. Fatima, yaay mooy lépp. Waaw, yaay mooy lépp. Donc waaw.
Ci yenn moment ngay gën a sentir absence am, même bu dul ci julli? Parce que parfois doom dina toll ci guddi yoo xam ne li nga gis soxna dëgg la, mais boo gisoon yaay rek ci la sa xel di gën a dal.
Waaw, bëri na, bëri na. Xam nga ci milieu bi ñu nekk dafa xaw a déjà dafa nekk benn milieu boo xamante ne c'est un peu stressant, parce que déjà milieu siiw dafa nekk loo xamante ne parfois boo amul ku la soutenir dëgg rek, boo moytul nga jàdd yoon bi. Donc parfois nga dem ci ay tente, nga gis ay mères yoo xamante ne dañuy daanu. Après yow da ngay toog di imaginer, nga naan: waa man sama yaay, bu doon sama yaay moo fekkee may def lii. Wala nga toog am benn affaire boo xamante ne da nga ciy bëgg a waxtaan ak kenn, doo ci mën a waxtaan ak kenn ku dul sa yaay. Donc moment yooyu daf may manqué yeneen ak yeneen ak yeneen bu ñu yàq émission bi. Donc voilà, damay bañ ñu yàq émission bi. Donc daal maa ngi ñaanal képp koo xamante ne sa yaay làqu na rek, Maa ngi koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu jóge. Donc ci barke yonent Yàlla Muhammad, voilà.
Bu ñu yàq émission bi, c'est pas grave, mais boo doon fàttaliku tey benn souvenir boo xam ne dund ngeen ko yéen ñaar, ba léegi rek day des sa xel.
Waaw, bëri na. Damay bañ, xam nga tey Dakar Buzz moo ma seesi, te Dakar Buzz dafa nekk télé bu mag a mag a mag a mag a mag. Ah, donc tey damay bañ a yàq émission bi. Dama bëgg daal li ngeen indi ñu waxtaane ko ka fooree, xam nga, mais ah.
Tuuti rek ci souvenir yi nga xamante ne yéen ñaar dund ngeen ko.
Waaw, bëri na.
Solo nga koy fàttali, ndax am na ay ndaw yu mel ne yow yoo xamante ne ñàkk nañ seen ay wayjur. Bu ñuy dégg genre bu mel ne yow, dañuy xam ne du ñoom kase ñoo ko ñàkk, da leen di gën a motiver.
Ba tey damay génn foofu, duma ci wax. Mère moom, xoolal, naa ko ñaanal rek fi mu nekk gënal ko. Bëri na, y a plein de souvenirs yoo xamante ne dund naa ko ak moom. Ah, boo dund rek da nga naan bii moo daax. Ah, boo dund ak moom rek da nga naan bii moo daax. Donc vraiment nii damay bañ a gisoo ni may transpirer xanaa. Ah, damay bañ a yàq sama émission bu baax a baax a baax. Moo tax daal côté boobu daal dama koy ñaanal rek, Yàlla wane la ko ak waayam bi, yaa rasulallah, Yàlla wane la ko ak yaay ak waayam bi, Serigne Babacar Sy ak El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh, voilà.
Tey boo ñu doon wax li la gën a motiver rek nga dugg ci woy, choisiroo dara nag lu dul rek tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak woy mag ñu baax ñi, donte defoo ci xàjj ak seen.
Waaw, li ma gën a motiver ba tey, man ni ma mel nii, sama yaay moo ma ko def. C'est-à-dire way du lu ma donn. Man lébu laa, juddoo Ndakaaru, màggee fi, li ma fi am yëpp fii laa ko amee. Donc lébu laa ci yaay, lébu laa ci papa. Muy profité di ci nuyu Ablaye Diop Makhtar nga xamante ne moom mooy grand serigne de Dakar, moom sama grand frère yaay la. Donc way du lu ma donn, mais xam nga mag ñi dañu bëgg yonent bi, dañu bëgg ki nga xamante ne moom mooy, dañu bëgg yonent bi, dañu bëgg itam yi nga xamante ne moom mooy mag ñi, ku ci mel ni Cheikh Seydil Hadj Malick, ku ci mel ni Serigne Babacar Sy, ku ci mel ni El Hadj Abdou. Man sama yaay dafa bëggoon ñooñu ba doon wax naan benn partem bi El Hadj Abdou la, benn partem bi Serigne Babacar Sy la, waaye xol bi yonent Yàlla Muhammad la. Donc moom gën a motiver à ce que may tagg yonent bi. Donc bi ma ci duggee itam ba tey rëccuwuma ko, parce que lépp maa ngi la koy wax sànq, lépp lu xale war a def rek def nañ ko, jàng nañu, liggéey naa ci benn boîte boo xamante ne boîte de transit la, waaye dañu jaayante jël suñu lépp rek, xam ne tagg yonent bi ëpp na ko doole. Donc bi ñu ci nekkee boobu ba léegi, suñu borom mu ngi ñu ci suturaal, et puis mu may ñu ay soppe, may ñu ay nit yoo xamante ne parfois da ngay dégg nit naan la am nit moo gën am alal, waaye ñun yonent bi may nañu ay nit yu baax, ñu mel ni yow, ñu mel ni sama waa ji Malick, ñu mel ni sama yaay Jaynaba Ba, maîtresse. Ñu daf ñu maanaam daf ñu indil daal ay nit yu baax a baax a baax a baax, te rëccuwuma benn yoon nag lu may taggee yonent Yàlla Muhammad. Donc loolu moo ma gën a motiver daal may tagg yonent bi, sama yaay la.
Boo doon ñëwal ci avantage yi ci nekk, ndax nee nañ métier bi moom parfois nga gis ci sa bopp, mais parfois tamit mooy loolu nga ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu ci bi nga ci nekkee ak léegi, li la lim la defal.
Waa, bi ma ci avantage yi ma defal mooy déjà avantage munul weesu ku la gis rek xelam dem ci kenn. Man boo ma gisee sa xel ci kan lay dem? Doone Aboubacry mbër mi, Aboubacry lee, Abouba, da nga naan Aboubacry bu Seydina Mohamed, wala nga ne Aboubacry bu Serigne Babacar Sy. Nga nekk xale, sa waajur teel a làkku, pour nga jéem a jël benn yoon boo xamante ne yoon bu bon la, dafay mun na yomb ci yow. Mais bi ma duggee ci tagg yonent bi, avantage bi ma defal mooy daf ma def ma nekk nit, def ma ma xam àdduna, def ma ma respecté doomu aadama, def ma xam lan mooy cëru doomu aadama, tamit tax ma xam sama diine bu baax, xam kan mooy yonent Yàlla Muhammad. Moo tax sànq bi may tijji, ma tijjee ci ay am daax yoo xamante ne maam Cheikh El Hadji Malick moom moo ci way yonent Yàlla Muhammad. Donc avantage yi ma defal bëri na, ma yonent bi defal na ma ay teraanga. Lenn rek laa ci amagul mooy dem ziyaare ji ko, waaye tey dem naa ziyaare ji Cheikhuna Tidiane, demaat naa fa ziyaare ji ko. Donc lenn rek laa ci amagul mooy dem toog ci raw doom bi tagg di ko way. Mais avantage boo xalaat, muy alal, muy oto, muy ay terrain, muy lum ci mënti doon, yonent bi defal na ma ko. Waaw, bi ma yonent bi, bi ma koy tagg, bi ma bàyyee fi may liggéeyee di ko tagg, bi ma ko taggee ba pare, première clip bi ma njëkk a def lañ ma may oto. Première clip bi ma xam nga loolu teraanga munul weesu loolu. Nga xamante ne teraanga bi dafa am Dégg naa Sëriñ Fàllu da daan wax naan gàttu wërsëg weesuwul ci nga xam ñaata ngay fayeeku par mois. Waaye ñun yonent bi ay heure la ñuy fay. Déedéet, du ay heure sax, ay seconde. Tey sama benn waay buy tagg yonent bi nee na moom bu banquee moom la neex. Tey su ma la doon wan misaal, tey su ñu ngi def émission nii, ma ne la fi mu ne nii sama poche amul dara. Misaal bi ma lay wan mooy su ma génnee ci buntu kër gi rek, bu ma taxawee di tagg yonent bi rek, di nga gis ku nit ku ñëw yëkkati alal jox la ko. Alal boobu du moom, yonent bee la koy jox. Donc avantage yi si nekk bëri na, bëri na lool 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 lool. Voilà, donc maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax bi ma defee ma koy tagg.
Nga nekk fi nag ak sa yeneen morom yoo xam ne yéen a bokk métier bi, ñoom tamit dañuy tagg yonent bi, ku ci mel ni Mouhamed Alla Diop ak consort gi, jarul may lim ndax bari nañ. Nan nga mel ak ñooñu?
Déjà Mouhamed sama rakk la, sama xarit la, sama soppe la. Moom ci tagg yonent bi la juddoo, ci lañu ko ngénte. Donc relation yi ma am ak moom mooy relation mag ak rakk. Bokk na ci moom, bokk na ci ñi ma gën a sonal. Démb rek mu ngi may yónnee message di baalu àq ci tabaski bi. Donc relation yi ma am ak ñiy tagg yonent bi bëri na, mais moom sama rakk la, comme moom nga tudd, moom sama rakk la, sama xarit la. Parfois dama koy woo téléphone: "Allo boy, ci loo nekk, ça va?" Mu ne ma: "Ça va." Ma ne ko lii ak lii ak lii, wala doxaleel nii ak nii ak nii. Xam nga kon loolu relation yu baax la. Donc mu nekk nit koo xamante ne vraiment moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom sàmm ko, defal ko lu kawe njortam.
Ñëpp gis lu rafet lu xew ci festival Salam bi nga xamante ne sunu papa Youssou Ndour mosu ko taxaw sax def kook artiste, maanaam mu ñëw taxaw def kook yow. Jour boobu ba mu ko defee ak yow ba pare, est-ce que amul lu les sa xel bi nga wàccee? Parce que sénégalais yëpp ñu ngi naan: "Waaw, pourquoi mu choisir Aboubacry Samb dem taxaw ak moom, wéyandoo ak moom?"
Waa bon, defuma lu graaw, defuma lu graaw, c'est-à-dire am naa ci mbégte. Defuma lu graaw parce que xam naa ne Youssou Ndour dafa bëgg yonent Yàlla Muhammad, te tamit Youssou Ndour daf ma moom daf ma bëggal boppam. Ah, daf ma bëggal boppam. Loolu di ci sax festival Salam bii nii. Donc maa ngi profité di ci nuyu sama frère Mao Cissé ak équipe yi nga xamante ne mooy équipe bu TFM bi yëpp, maa ngi leen di ziar. Donc TFM man dama fa bokk, TFM dama fa bokk. Parfois dañ may tooñ sax naan ma actionnaire nga biir TFM. Donc loolu du dara lu dul borom kër gi muy Youssou Ndour. Way boobu ma wayandoog moom, c'est juste lu naturel la, c'est quelque chose de naturel, très naturel sax, parce que moom bi muy ñëw xalaatul woon que ne dina fa way. Man aussi bi may dem xalaatuma woon que ne Youssou Ndour dina way. Donc wayam laa reprendre, mu neex ko, parce que Youssou Ndour nag way gi mu way bi mu way yonent Yàlla Muhammad, way wu rëy la. Waaw, kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn musula teg tuuma, ndax Yàlla la sellal. Mu ngi naan ko Yàlla la jox alxuraan, yabal la ci nit ñi ngir nga gindi leen, wan leen yoon wu ñuy jaar ba texe. Waaye li ma ci gën a neex, daf ko ne: "Acca dëgg-dëgg amoo maas, yaa rasulillahi, kenn du la gam-gam loo." Xam nga wax jooj dafa rëy. Ma wayaat ko, reprendre ko fi mu toog, ma sentir ni kii li may wax neex na ko. Man tam ma nekk ci àll, wàcc ne ko: "Papa, dama bëgg nga wayandoog ñun." Mu rëy nag loolu ci man, parce que Youssou Ndour nekkatul ku ñuy présenté. Sa maam Cheikh Hadj Malick dafa ne: "Walaysa nafun ala xubbi bila amalin wa tabian sunnatan muxtaari taxtanimi." Gis nga, bëgg yonent Yàlla Muhammad ci biir xol bi la, du da ngay jël di ko taf sa jë. Yooyu Youssou Ndour boo ko xoolee rek da ngay xam ne kii dafa bëgg yonent bi. Ma ciy nuyu sam papa Mara Dieng ak moom, ma koy ñaanal Yàlla suñu borom sàmm ko. Bi ma wayandoog moom ba pare, dafa ñëw ci man, daf ma woolu Grand Théâtre, ma way ba pare, mu woolu ma, ma ñëw yéeg ci kaw. Mu ne ma: "Macha Allah, ku mun way nga, maa ngi lay bàyyi xel, maa ngi lay suivre." Mu ne ma: "Ci harmonie ngay waye, te kuy wayee ci harmonie moo lay war ne que ku mun way, ku mun way nga. Donc na nga góorgóorlu bu baax a baax." Donc yi ma wax ak yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen yoo xamante ne dama koy nëbb. Waaw, dama koy nëbb parce que musuma dem ba xalaat que ne ku toll ni Youssou Ndour dinaa dem xaw a def ak moom benn acapella wala genre yu demee noonu. Donc lu rëy la, tax na aussi ñu xam lan la ñu yor. Donc li nga ma doon posé sànq tey, bu ma taggul woon yonent Yàlla Muhammad, gëw ma ne que ne li ma am keroog dinaa ko am. Donc Youssou Ndour daal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax.
Ñu ngi for tamit ci weyu baykat yi, yaa ngi waajal lu nice, lu neex ak chanteur du peuple bu nga xam ne mooy Wally Ballago Seck.
Waaw, maa ngi ñaanal suma maam Ajaratu Ndey Wuri Ba, yaayu Kiné Diouf, maam Wally, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye rek na Sénégalais yi daal xam ne daal ñu ngi liggéey quoi. Waaw, ñu ngi liggéey lu garaaw a garaaw. Maa ngi ciy waxtaan ak suma mag, suma xarit Alaaji Youssou Dieng, Alaaji Papa Dieng. Ñu ngi waxtaan te ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey daal, liggéey goo xamante ne xam nga léegi man lépp lu may defarit rek damay.
Mbaadu silence bi ngay maye, mais xam naa ne loolu damay ragal mu ñëw ñu am mbetteel, am surprise, gis Aboubacry ci beneen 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 fànn.
Waaw, xam nga Wally dafa bëgg yonent Yàlla Muhammad. Moom nee na doom bu ko Yàlla mayoon 100 doom yu góor yi tamit, yonent Yàlla Muhammad la koy tuddee. Donc wax naa fi ne man je suis là pour tout le monde. Je suis là pour Youssou Ndour suma papa, je suis là pour Wally Ballago Seck, je suis là pour képp koo xamante ne rek pare nga pour ñu way yonent Yàlla Muhammad. Donc et puis dafa neex, dafa neex. Ah, même ma joxaat la ci benn rek bii sax mën naa la ko may. Donc man ak Titi aussi ñu ngi woon ci projet wu nekk ci, ah, nekk ci ngir way yonent Yàlla Muhammad. Yooyu yëpp am na. Donc man pare naa fi pour ni may wax rek, Aboubacry daal nañ jàpp ne que ne star la, astafurlah, kii la, artiste la. Waaw, artiste la boo xamante ne tijji na portam pour ñëpp quoi, voilà.
Ba tey yaa dugg ci Titi rek, nga xam ne moom actualité la sax, ndax fan yi gis nañu réseaux sociaux yi ni ñu ko sonalee ci habillement, ci ay dentition, ci lu kenn xamul. Ba nga gisee mbir moomu, naka nga ko jàngatee en tant que woykat? Ba pare nit ñëpp nag di ko defal tel concurrence moom ak Viviane, te donte doo dégg ci ñoom ñaar sax ñu wax jëmale ci.
Waaw, bon, xam nga, c'est un peu sensible côté bi ma dugg, parce que dinaa ci wax nag, dinaa ci wax parce que fekk naa ko ba këram, taggal ko fa yonent Yàlla Muhammad. Ngir lan? Yëg ne moom Titi taalibe Sëñ Babacar Sy la, taalibe Cheikh la. Ma fekk ko këram, wayal ko yonent Yàlla Muhammad. Kon boo ma ci, parce que ñun actualité dañ koy topp. Bon, ñu ngi gis réseau yi, ku ci nekk ngi wax Titi, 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 mais ku doon sàkk sa bopp wala ku doon may sa bopp, yaakaar naa da ngay def sa bopp jag du dëgg. Donc Yàllaa ko bindee ni mu ko bindee, mu ngi ci xolu Sénégalais yi. Nit ku baax la, nit la koo xamante ne tamit doo ko dégg ci benn détail. Dañu koy ñaanal Yàlla rek. Ah, te nag gars yi bëgg nañu ko de. Waaw, bëgg nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Donc suma sœur la, suma xarit la, ñu ngi koy ñaanal. Ah, Ndeye Fatou Tine, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay, yow tamit may la jàmm. Titi daal jàmbaar la, loo ci mën a dégg daal xam naa ne jàmbaar la. Te nag way li way li la, waaw, way li way li bu mag a mag a mag la. Sama sœur, sama xarit Ndeye Fatou Tine.
Boo gisee genre mbir yooyu rek ci réseaux sociaux yi ñu sonal artistes yi, parfois lu nekk ngay dégg, parfois da nga koy dund.
Waaw, dañu koy dund, dañuy dund ay dund yooyu yëpp dañ koy dund, des critiques, ah, nit di aimer, parfois nit jóg pour yàq la. Yooyu yëpp dañu koy dund, parce que wax naa ko, boo demee ba baatu star wala baatu siiw dab la rek, yow xamal ne chaque jour ci xaaxaam ngay dox. Nekk du nekk loo xamante ne dafay yomb, mais da ngay xam ne yow yaa jóg pour opter nekk nit ku siiw. Donc neexul, mais nag booy dox bul gestu sa ginnaaw. Serigne Fallou daan na wax naan ñi jiitu, non, ñi nekk ci ginnaaw, ñoo nekk ci kanam rek ñoo mën a gis ñi seen tubéy xotteeku. Donc boo nekkee ci kanam, yow avancé te bañ a geesu sa ginnaaw. Donc ñun dañuy dund lu garaaw a garaaw a garaaw garaaw, mais léegi Yàlla mu ñuy dimbali, am nañ mental bi, force baa ngi fi. Lu waay wax rek dañuy jël rek taxañ.
Effectivement, ñu nekk ci Tabaski rek ba tey, ñu gis woykat bi, comme ni ma la ko waxee rek, moom mooy di Wally Seck, mu def lu rafet ba barki démb ki nga xam ne mooy yaayam Ajaratu Kiné Diouf di ko gërëm, di ko ñaanal bay jooy, parce que ndax dafa séddale xar yu bari. Yaayam kontaan naan ko du yow yaay def lii, xamoo sax li la koy def. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, mooy Sénégalais yi dañu war a gën a yeewaat, gën a jàppalante si suñu biir, parce que tey boo xoolee Tabaski ren bi metti na trop. Man maa ngi Tabaski, mais sama xel mu ngi dem ci nit ñi nga xamante ne amuñu xar, Ñi nga xamante ne actuellement ay xale yoo xamante ne ñii ñu ngi lakk yàpp ci seen wet te ñeneen ñi lakkuñu. Donc Wally li mu def, ñun la ko defal, ñun la ko defal, te c'est pas la première fois. Xëy na yaayam dafa nekkoon ci àll rek ba wax génn wax, mais Yàlla xam na ne li mu def nii, c'est pas la première fois mu koy def. Waaw, boo xoolee ñoo màggandoo, ñun suñu grand frère la, parce que man ak rakkam ku ci mel ni Alioune Seck, Mohamed Seck, Aziza Ndoye, Almami, ñun ñoo doon ànd, te ñun ñëpp kenn moo ñu yar, muy Ndey Wuri Ba, kenn moo ñu yar, muy Soxna Kiné, te Kiné tam bëgg nekk ku bëgg yonent Yàlla Muhammad. Donc loolu la moom, loolu la def ci njabootam. Kiné loolu la def ci njabootam, mooy ñuy mën di partager. Loolu la def ci njabootam, muy moom, muy Papa Thione. Donc ñun ñëpp war nañu jël exemple ci Wally, xam ne Yàlla dafay dénke, te bu la Yàlla dénkee rek, jéemal profito. Responsabilité bu rëy la nag. Yàlla bu la dénkee rek, jéemal profito teral ci doomu aadama yi. Donc mu nekk geste boo xamante ne vraiment ñu ngi koy saluer, di ko ñaanal daal mu bañ koo ñàkk ci barke yonent Yàlla Muhammad. C'est ça.
Ñëw nag ci projet yi, lan rek ngay waajalal waa Sénégal?
Waa bon, ñu ngi waaj ay projet, ñu ngi ci ay projet yu diis sax. Waaw, ñu ngi ci ay projet yu diis, mais comme li ma la waxoon rek, actuellement xam nga da ngay nekk ci projet, toog ci site internet wax ne ñu ngi def lii, ñu ngi waaj a def lii ak lii, da ngay xëy rek gis keneen def ko. Ah, tu vois, moo tax léegi nag projet bu ñuy am rek ay surprise lay doon. Donc maa ngi waajal, du yàgg dara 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 dara, maa ngi waaj ay surprise yoo xamante ni incha Allahu rabbi bis bu génnee rek ñëpp dinañu kontaan bu baax.
Grand Théâtre bi, nga jox ñu ci tuuti ay info rek.
Merci beaucoup. Ah yow, mais Fatima, yow nag yaa ngi may topp nag. Fatima, yow yaa ngi may topp bu baax a baax a baax a baax. Xam nga man dama lay gis ci, wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ñuy soog a def émission. Man dama lay gis nii rek ci site bi ngay def émission yu am solo, mais xaw ma ne woon nii nga ma toppee. Déjà man bi ma tourné gis la, dama tiit. Ah donc ma ñëw ci Grand Théâtre bi nga wax. Grand Théâtre bi du man maa ko organiser déjà. Ki ko organiser suma ay jigéen la, sama sœur, suma benn xarit bu tudd Mama Abi. Waa VIP Events ñoom ñoo ko organiser. Ñu bëgg daal bu ñu tabaskee ci vendredi bi njëkk, ñu def benn nuit du prophète fële ca Grand Théâtre, mais du ci salle bu mag a mag bi, parce que Grand Théâtre am na benn salle boo xamante ne dafay jël 300 personnes. Donc ñoom ci 300 ci dañu def nombre de billets limité la ñu def. Voilà, donc boobu ñoom ñoo ko organiser, mais ñu bëri dañu foog ne que ne man maa organiser Grand Théâtre bi. Mais par contre man am naa sama date bopp boo xamante ne man maa koy def, te dama ciy ànd ak waa Dakar Buzz, incha Allah, dama ciy ànd ak site yëpp. Ah donc boobu ñu ngi koy waaj. Xam naa incha Allahu rabbi communication bi ak lu ci mënti am rek dinaa ko ànd ak waa Dakar Buzz, incha Allah. Am naa
Surtout Malick moom boo ko tegee ci loxoom moom defe naan doo ko réer.
Waaw, Malick déjà moom dinaa wax ci moom. Malick suma frère la. Malick, Yàlla moo ñu boole, mu nekk sama frère, nekk sama xarit, mais aussi je peux dire que bokk na sama staff. Gis nga, cofeel mën na lu nekk. Li tax ma ne boole bokk na ci sama staff mooy bu gisee dara dina ma woo téléphone: "Waa allo Abu, ci loo nekk? Mais bëggoon naa nga doxalee nii ak nii ak nii ak nii, bëggoon naa nga def nii ak nii ak nii ak nii." Xam nga, donc loolu ki la yéene dem ci kanam rek, kooku bokk na ci sa staff. Donc Malick, lépp lu may mënti def daal, xam naa ne moom dama ciy ànd ak moom, dama ciy ànd ak waa Dakar Buzz, incha Allahu rabbi.
Soxna si, doo ñu ñëwal ci soxna si, ndax gis nañ ko ci kaw muy lakk di defar di lii ah.
Waaw, suma soxna maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom gën ko taxawu, gën a dëgëral taxawaayam. Ñaanal naa ko daal, ñaanal naa ko bu baax a baax a baax vraiment.
Parfois du fiir, ndax xale yi dañ laa sopp te xale yu jigéen, surtout ma nouvelle génération booyu 2000 yi.
Waaw, bon, fiir mënut a ñàkk, fiir mënut a ñàkk, xam nga, fiir mënut a ñàkk, mais nag jàmbaar la. Fiir mënul ñàkk, mais jàmbaar la, parce que xam na ne que ne ci milieu bi ñu nekk, xale yi jigéen ñi faaw ñu teg ñu faar yi bu baax a baax a baax. Mais nag ñun ñooy am suñu xel rek di jéem a góorgóorlu rek, bañ a jàdd yoon bi. Mais nag ah, maa ngi koy ñaanal, waaw, maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal, jàmbaar la.
Am na solo. Lan rek ngay tàggatoowee, bëggalee ko waa Sénégal, may leen ko même bu dee ndéwénal sax?
Waaw, déjà li may tàggatoowee mooy maa ngi profité di baalu ñëpp ñëpp ak Di leen wax ne rek, wax dëgg Yàlla, nit matul. Xëy na mës naa tooñ doomu aadama te yëguma ko. Donc à travers ci site bi Dakar Buzz, maa ngi baalu sama sopp yëpp ak ndax siiw dafa nekk loo xamante ne bu la Yàlla dimbaliwul rek da ngay mën nga naagu, te ñun ñaanuñu Yàlla naagu. Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz daan na wax naan Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu bañ a gis suñu bopp ci li ñuy def. Donc vraiment maa ngi baalu ñëpp ak di gërëm samay xarit, di gërëm sama papa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, parce que moom aussi moo ñu gunge. Sama papa daf ñoo gunge. Di nuyu sama famille yaay yi, di nuyu sama famille papa yi, samay xarit. Tudd naa ci sànq ku ci mel ni Assane Seck. Di nuyu tamit kenn koo xamante ne suma rakk la, sama xarit la. Chaque Tabaski day bàyyi yitteem yëpp ñëw nekk ak man pendant des années, muy Pape Ousmane Mbaye, doomu Plincu, ak Pape Mbaye, mooy doomu Pape Mbaye, moom la ñuy wax Plincu, ak Tarokaya. Moom suma rakk la, suma xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak waa cité bi, waa Zac Mbao ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom lay àndandool di tagg yonent Yàlla Muhammad, parce que aussi sonal naa leen. Man nit daf may woo rek, mun moment bu mu ma fekk rek dama leen di woo: "Ale booy, fan ngeen nekk? Aci ñëw leen gaaw ñu dem, am nañu mission, kaa leen dem ñu tagg ñu yonent bi." Donc ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñi may tëggal tabala, ñi may tëggal instrument yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc li may tàggoo rek mooy sama góor gi. Li ma jaaxal mooy xam naa ne doo ma mën a aaw Malick, bu ma mënoon aaw sax aawu ma. Xutbul xaafi xëy ni daan nga baynal mashriqi, ay ca yaa leen gën, yaa leen mën, daan nga seede leen loxo ca kaw. Mbay doomi garmi la, Mawdoy baayam, Daba Njaayay yaayam, waalo waalo la. Mbay minti bi max na rafetul, doomi gaynde njaay wàcc waasom Sëñ Babacar, jaxasoy xar ya yàgg gay indi miineel. Sëriñ Babacar dala daan bégal, di ma bégal, ku nekk la mu lay jox. Ay Fatima, ba ci man ak yow, dem bi ñëpp la metti, dem gi metti na, dundal na diine ji. Aca maa ngi koy may ñëpp. Li si des nag, maa ngi leen di jox rendez-vous incha Allahu rabbi le 15 juillet, ngeen ñëw Grand Théâtre, ma bégal leen incha Allahu rabbi. Maa ngi nuyu nag suma benn yaay, Ajaratu Banna Cissé, moom suma yaay la, suma xarit la, nit la koo xamante ne wax dëgg Yàlla daf may conseiller. Mais Fatima, su ma nuyuwul te nuyuwuma samay goro itam dinaa juum de. Maa ngi nuyu sama goro yi bu baax a baax a baax. Dakar Buzz, jaajëf.
Gis ngeen rek nii lay demee saa su ne, am mbégte rek toogoon ak moom di waxtaan, parce que waxtaan moom defe naan lu am solo rek lañ ciy jëlee. Mu ngi nii, seddal na xol yi, woy na góoram goog nga xam ne da koo bëgg, macha Allah. Yàlla nañu Yàlla tax ci barkeem rek te dolli ko ay leer. Mu ngi nii, nii lay demee saa su ne rek fii ci Dakar Buzz.
Fii ci Dakar Buzz, xam nga man dama nekk nit koo xamante ne ñi may engagé dafa bëri. Man taalib boo sama xol bi boo ko tijjee, Serigne Babacar Sy nga siy gis. Képp ku ma way rek, Serigne Babacar Sy laa xool ba way la ci. Way naa fi Serigne Saliou, moom laa engagé. Way naa fi Serigne Fallou, moom laa engagé. Waaye nanu xaar, maa ngi way Cheikh al Islam, way wu doy waar, way wu doy waar, nanu ko xaar.
Kon may nañu tuuti ci secret bi de.
Secret boobu génnee naa ko.
Fexe leen ba bu leen ko sàcc nag. Da koy woy lu doy waar.
Non, lu garaaw a garaaw garaaw buy génn ma leen koy jox.
Ñoo ko déggandoo comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek. Tey moom nee nañ Tabaski la, dañ leen di jox ndéwénal à travers Dakar Buzz. Dinañ leen yóbbu ci soppe yëpp rek, bégal leen. Yéen nee naa leen toog leen rek, am seen connexion bu doy, di ñu seetaan via Dakar Buzz. Dara du leen ump ci Tabaski bi nga xamante ne moom la seen soppe di def. Di leen jox di daje ci kanam tuuti, ñu demaat seeti beneen daanaan incha Allah. Merci beaucoup.